صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jim bisimilahi barke borom Touba. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, comme niñ ko baaxoo amalee ci waxtu yu mel nii, ñu ñëw tey ci ñaareelu fanu safar 1044, ñu ñëw ci bu am solo muy Magal de Touba, dimension spirituelle et sociale. Ñu war cee ànd ak ku ñu xam ci dëkk bi muy sëñ Mamor Mbacke Amdi, ki ko war a modéré jotaay bi nekk Imam Assane Diouf, bokk ci ñiy taxaw liggéey bi fii. Xam naa pour njëkkante waxtu rek ñu leen koy bàyyiloo xel, mu mel ni mën ngeen koo topp fenn ko baaxoo topp ci réseaux sociaux yi ci ak ci chaîne YouTube yi nga xam ne moo koy jàllale. Xam naa bu ñu commencé liggéey bi rek, ndax tey jii liggéey bi commencé, comme naa dañuy jox sëñ Basirou Yatara, bu ko defee muy indi ay leeral, bu ko defee ñu doog a dugg ci conférence bi. Kon sëñ Basirou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li taifa al muridiya al cheikh Muhammadin al Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu wéral ko, guddal aw fanam, ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu mën ko liggéeyal ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. Di ko ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yi ci weeru safar wu tedd wi nga xamante ne bi moom la ñu dugg, muy weeru Cheikhul Xadim, di weer wu barkeel, di weer wu tedd, rawatina ci ñun murid yi, muy sunu weer woo xamante ne bi bu ñëwee weeru mbégte la, ngir bis bu mag boobu ci nekk, muy 18 fan ci weeru safar, di bisub Cheikhul Xadim boobu yi nga xamante ne bi moo ko dénkaane woon, digle woon ko. Moo tax mu doon weer wu am solo ci ñun. Moo tax saabu weer wi teroo, ngir waajal bis bu sell boobi ak bis bu màgg boobi, dañ koy teeroo ak gàttandoo ay bernde yu am solo yoo xamante ni bi ci wàllu ruux lay doon, muy berndey xam-xam, ngir wan weer wi ne ko weer wu ñu fonk la, weer wu ñu yëg la. Loolu moo tax Daaray Kaamil ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara mi nga xamante ne bi mooy kilifa gi, ngir dundal weer wi ak ngir waajal bis bu màgg boobu nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, daara ji baaxoo amal ay waxtaan ci jamono yu ne dana koy def, waaye rawatina nag ci weeru safar wi. Loolu lañ bëgg a ubbi ren jii nii, tàmbali ko, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu jàppale ñu ci. Looloo tax ci ndigalul Sëriñ Moustapha ñu doxalee ko na nga xamante ne bi noonu lañ ko baaxoo doxalee, tànn ay boroomi xam-xam, tànn ay thèmes yoo xamante ne bi jàpp nañ ne thèmes yu yitteel la, rawatina thèmes yu jëm ci bisu màggal gi, lu ci aju ñu leeral ko, ak thèmes yoo xamante ni bi jëm na ci borom màggal gi, ñu leeral ay njàngaleem ba ñu gën koo xam, gën koo safoo, gën koo yittewoo. Waaye thèmes yoo xamante ni bi tamit dana jëm ci biir dëkk bi nga xamante ni bi fi la ñuy defee màggal gi, ñu waxtaane dëkk bi moom it, ba nga xamante ne bi ñetti aspect yooyu benn bu ci nekk danañ ci laal ay thèmes yoo xamante ne bi buñ ko leeralee nit ñi danañ gën a xam sëriñ bi, gën a xam ay njàngaleem, waaye danañ gën a xam tamit bis bu màgg bii nga xamante ne bi moom la ñuy waajal di ko gàttandoo bernde yu am solo yii nii, moom it danañ gën a xam bis boobu dimension bi mu am ak solo si mu gën a am, rawatina nag barab bu tedd bii nga xamante ne bi moom lañ koy defee, muy Touba, doon dëkk bi nga xamante ne bi Cheikhul Khadim daf koo fonkoon lool, muy dëkk boo xamante ne bi lu ne ñaan na ko fi ne bëgg na mu am fi. Yooye tamit saa su nekk danañuy waxtaane fuñ ci toll ci jamono ak lan lañ ci war a gën a jox yitte ba gën koo mën a jëmmal, ndax kenn ku ci ne xam na ne Cheikhul Khadim lu mu ñaan sunu borom dana ko defal. Waaye nag ku am tawféex da nga fexe ba say loxo bokk ci loxo yi nga xamante ni bi ñaanam googee dana nangoo ci moom. Looloo tax ñu tànn thème yu wuute. Thème bi ñuy njëkk a indi ren nag, incha allah Sëriñ Hasan dana ci ñëw, mi nga aju ci màggal gi ci jëmmam, ndax xam nañ ne Bis bu am solo la boo xamante ni bii dafa làmboo ay njariñ yu baree baree bari. Ci waxtaan wu njëkk wi ci loolu la ñuy ñëw. Yeneen waxtaan yi ci des tamit incha allah danañ ñëw ci njàngalem Cheikhul Xadim, ñëw ci ay mbindam leeral ko, waaye ñëw tamit ci thème yoo xamante ne bi dana waxtaane jëmmi dëkk bi ak yenn mbir yi nga xamante ne bi yu yitteel doomu aadama yi fi dëkk la. Kon ñoo ngi sant mbooloo mi yépp, di ñaan ñu bàyyi xel boroom xam-xam yi nga xamante ne bi ñoo fi war a waxtaan, rawatina waxtaan wu njëkk wi nga xamante ne bi ñu ngi ko jagleel sunu xarit, sunu soppee Sëriñ Mamor Amdi, di boroomu xam-xam bu ñu xam fii ci dëkk bi. Incha allah Sëriñ Asan dana ci ñëw, waaye ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne waxtaan wu am solo la ñu nar a andil. Yeneen yi ñëw tamit incha allah yaakaar na ne dana am solo lool. Kon ñoo ngi dalal Sëriñ Mamor Amdi ci jataay bu am solo bi ci daaray kaamil ci turu Cheikh Moustapha Diatara, di nga xamal ne barab bi barabam la, ndax ñu mel ni ñoom rek lañ fi soxla ngir ñu mën a leeral mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi li nga xamante ne bi moo aju ci njàngalem sëriñ bi. Kon ngir bañ a guddal, ñi ngi ubbi jataay bi ci turu Sëriñ Moustapha, di dalal mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy teew ci barab bi ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooñu topp ci jumtukaay yu xarala yi, di ñaan ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax ci waxtaan yooyu yi nga xamante ne bi moom la ñu ubbi tey, rawatina bii ñuy tàmbalee ak yi nekk ci sunu kanam, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ngir bañ a guddal, dañuy jox imaam Assane Diouf mi nga xam ne moo war a jiite jataay bi. Bu ko defee mu ubbil sëriñ Mamor, wax leen thème bi mu war a waxtaanee ak nan la ko war a waxtaanee. Bu ko defee bu noppee jox sëriñ Mamor. Kon ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen sant. Imaam Xasan, kàddu gi mi ngoog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Bachir, ñu ngi lay fayub nuyoo, di la nuyu, di jaare ci yow di nuyu, di ak ziyaara.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.